N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, gannaaw bi ñu nuyoo sunu kilifa, sunu wasila, a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Ahmad Al Maktoum, ayadahu llahu wa nasara wa raah. Yàlla defal ko dund ak dundule, wér ak wérle, mucc ak muccule. Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy al capitaine, la capitaine, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, aaral ko boppam, sàmmal ko boppam ak njabootu góor gi ci deret ak ci pas-pas yépp. Yàlla nañu dugg ci biir kaaraange googu, incha Allah. Xam naa mu mel ne dañuy ñëwati tey ci daaray Sëriñ Moustapha Sy Ahmad Al Maktoum, di chaîne YouTube bu nga xam ne jàngale mbindum Sëriñ Moustapha, discours yi ak waxtaan yi ak yeneen yoo xam ne su ko laajee danañ ko ci def, ak itam Alquranul Karim, saar bu nekk la cay njëriñ ci shifaa moo ko tax a jóg moom chaîne bi. Kon nag tey ñi ngi ñëw ci Alquranul Karim. Mu mel ne jamono la bu nga xam ni jamono feebar la, surtout li ñuy tuddee mbas mi. Feebar bi ci am yépp, Alxuraan mën na koo saafara. Nit ñey sonn rekk, waaw, waaye Alxuraan lu mu mënta saafara amul, ndax Alxuraanul Karim waxu Yàlla la. Waaw, jële nañ ci Zuraarata mu ne laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Alxuraan ndax dañu ko bind? Mu ne ko déedéet, laa xaaliq, waaw, wala maxluuq, walakinahu kalaamullah. Waaw, Alxuraan kenn bind ko comme ni ñuy bindee mbindeef, déedéet, waxu Yàlla la. Waaw, Seydina Ali karamallahu wajha ne wa alayka bi kitaabillah fa innahu alxablu almatin wa nuuru almubin wa shifaau naafi wal ismatu lilmutamassik wa najaat lilmutaalliqin. Nee na Alquranul Karim buum la gu dëgër ku ci jàpp dem, leer la gu bir ku ci niitu sa yoon leer. Waaw, nee na itam saafara la guy jëriñ ci bépp jàngoro. Nee na musluwaay la ci ku ko jàpp, nee na mucc la ci ku aju ci Alxuraan. Kon nag Alxuraan lépp la. Waaw, surtout wàllu paj, surtout wàllu prévention, waaw, maanaam wàllu aar. Waaw, boo di bëggee aaru, boo ci duggee rek xam laboratoire ba nga koy wute, da nga aaru ci feebar. Mu ne nag Alxuraan dañuy commencer tuuti ci basmala. Basmala njëriñam dafa bari, ndax képp ku nga xam ne bind nga basmala 225 fois, nga daldi koy bind fam ndox jàmbu ca kayit ba wala àll wa jëng ca jëng ko ci bindee, raxas ko ci ndox, nee na nga sangu ci, nee na da nga am xëyba, te nee na da nga am wegeel ci xolu jullit yépp, te kenn du la mën a teg lu bon wala mu def la ko ba mu jàpp la. Ndax tam xëyba lu baax la de, ndax da nga gis nit dem fenn kenn du konte ci moom. Waaw, kenn du konte ci moom. Te nag xëyba dafa baax ci mbooloom kàccoor. Léeg-léeg nga dem ci mbooloo moo xam ne ay kàccoor lañu, ñu bëgg a wàcc sa daraja, wala ñu bëgg laa humilier, wala ñu bëgg laa def yëfu saay-saay. Kooku nag fexe def ci sa jëmm loo xam ni ku la ko bëgg a def du ko mën, ndax sa xëyba baax na. Moom la Abraha seqoon nag Abdul Muttalib. Waaw, dafa gis Abdul Muttalib rek, gis xëyba bi nekk ci Abdul Muttalib rek, Mu daal di yaru ci moom. Waaw, donte Abdul Muttalib xëyba ba nekk ci moom, yonent bi moo ko ci def te juddoogul, waaye yonent bi mooy basmala, ndax basmala di fatiha tamit moo tax yonent bi tax mu wàcc. Waaw, kon génnul basmala ba léegi, moo tax baax na. Mu ne itam ci njëriñu basmala, képp koo xam ne danga baamtu 10,000 2 ci basmala, nga baamtu ko, nee na kooku moo gën a gaaw ci faj aajo. Noo koy defee mooy dangay julli ñaari rakka, nga def 1000 basmala, defaat ñaari sëlmal, defaat yeneen ñaari rakka, def 1000 basmala, jógaat. Maanaam boo sëlmalee rek da ngay ci toog, nga toog def 1000 basmala. Ñaari rakkaa yi nag saar boo ci tari baax na, waaye boo defee ñaari rakkaa yi nga sëlmal def 1000 basmala, jógaat indiwaat yeneen ñaari rakkaa sëlmal def 1000 basmala. Noonu nga koy defee ba 10,000 basmala yi ak ñaar jeex. Kooku maanaam du fekk daray aajo te faju ko. Waaw, moom basmala. Léegi nag ñu ñëw ci fatihatul kitab. Basmala ngëneel yi ëpp na loolu, waaye dañuy bañ audio bi gudd. Bu dee ci fatihatul kitab, shifaun min kulli hammin. Fatiha maanaam day faj ci bépp njàqare. Waaw, day faj itam ci bépp metit, day faj itam ci bépp feebar. Mu ne moom fatihatul kitab boo ko bindee, moo xam na nga ko bind ci àlliwa wala nga bind ko ci kayit bu weex, nee na nga daal di koy raxasee ndoxum taw. Maanaam bu dee àlliwa nga raxasee ko ndoxum taw gannaaw ba nga ko ci bindee. Bu dee kayit boo ko bindee ba pare nga fab ndoxum taw def ci siwo luy tolloog 3 fan, ca ngaayu 3 fan, nga daal di xooj kayit ba ca ndoxu taw ba ba mu yàbbi, nga génne kayit ba nal ko, génne kayit ba sànni, naan ci, sangu ci. Feebar bii ñuy wax Covid 19 du la dal. Bu la dalee itam dana wér boo ko defee incha allah. Bu dee ci wàllu siburu itam moom waxi noppi, mu amul benn jàngoro bu muy fekk ci yaram te du ko dindi. Ñaare sax boo ko naanee, jàngoro bu nekkoon sa biir yaram da koy def biir buy daw mu dañ incha allah. Waaw, bu dee cet tamit moo ci gaaw incha allah. Noonu nga koy defe. Mu ne it moom fatiha, bu fekkee ni nit ki dafa feebar, ak feebar bu mu mënti doon, bu dul feebaru ndee, waaw, bu dul feebar boo xam ne Yàlla moo ne ci feebar bi ngay faatoo, parce que dafay am na feebar yu nga xam ni feebar la, moo xam seytaane la ko teg, moo xam ifrit yi ñoo la ko teg, moo xam leneen moo la ko teg. Yooyu bu fekkee ni danga jàng fatiha 40 yoon, ëf ko ci ndox, daa di koy naan sangu, dana dindi surtout siburu, dana dindi tam feebar boobu ma lay wax. Waaw, day dindi feebar. Mu ne it ki nga xam ne dafay faral di tukki bëgg a dellu si ci këram ci jàmm ak salaam, moo xam da nga nekk bitim réew wala da nga dem tukki ci biir dëkk bi bëgg a dellu si waat ci jàmm, ndax deewee àll, yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, nga bëgg a ñëw ci sa kër ci jàmm, nee na del jàng fatiha, de ko faral di baril. Waaw, de ko faral di baril. Mën nga koy def 21, waaw, mën nga koy def 14, mën nga koy def 40, waaw, mën nga ko ji def tamit 111. 111, képp koo xam ne da ngay tukki bëgg a dellu si waat sa njaboot ci jàmm, day ko jàng 111. Bu fekkee da nga am mbokk moo xam ne itam dañu ko jàpp tëj ko kaso, boo ko faral di jàngal dinañ ko bàyyi incha allah. Mu ne moom tamit fatihatul kitab Bu fekkee ne ku jinne jàpp la wala ku ifrit yi jàpp, rab jàpp, da ngay def fatiha, ayatul kursiyu ak juróomi aaya yi nga xam ne moo commencé ci suratul jinn quluhiya, juróomi aaya yu njëkk yi moom ngay jàng boole ko fatiha ak ayatul kursiyu, ëf ko ci ndox wala nga bind ko ñu sangee ko kamu dal wala ñu sëlëme ko ko ci kanamam. Bu ko defee moom ma rab jàpp wala jinne wala shayatin yi, su boobaa insha allahu Yàlla dana ci def sutura ba mu jóg di dem. Yi ñuy wax ni yépp nag mu jarab la, maanaam lu ñu def la ba am résultat. Waaw, dañuy bañ rek ñu, parce que fii daara Sëriñ Moustapha la, du ñu fi wax mukk lu kenn testewul ba pare incha allah. Waaw, du ñu fi wax mukk lu kenn testewul ba pare incha allah. Bu ko defee lu wér lañ fiy wax. Waaw, ku ko def incha allahu loolu dina dañ. Mu ne it kër gu nga xam ne da ngay sikki sàkk ne jinne dafa nekk, nee na boo ko bindee def ko saafara wis ko ca kër ga, incha allahu bu fa nekkee wala shayatin yi danañu fa toxu. Waaw, mu ne itam moom fatihatul kitab boo ko bindee ba ca malik yow mi diin, nga baamtu malik yow mi diin ja, bind ba nga baamtu ko juróom-ñaari yoon, àggale ko. Bu fekkee ne garab goo bëgg mu sëq wala mbay moo bëgg mu naat am meññant, moo xam mbayum dugub la wala gerte la wala ay garab yu ñuy jëmbat, ay mango yu ñuy jëmbat, ay fruits yu ñuy jëmbat, toolu dër yi, nee na nga bu dee garab nga raay ko ca, bu dee lu ñu ji la nga suy ko ca tool ba wala nga suul ko ca tool ba, boo ko bindee nga suul ko ci tool ba. Bu dee garab yi ñuy jëmbat nga wis ko ci garab yi yooyu ñuy arrosé, nga arrosé ko ca, incha allahu garab ga dana am meññent te it dana naat. Ndax benn saxaabu mas na ko def, garab jëmbat benn garab, garab ga munul fexe ba jebbi, munul fexe ba naat, ñu digal ko ko mu def ko. Ba mu ko defee roose ko garab ga, raay ca garab ga, laata muy am 15 fan garab ga dafa naat, màgg, am ker incha allah. Su ko defee kon fatiha ngoog, njëriñ la nag ëpp na lii, waaye comme saar bu nekk dañ cey wax ngëneel moo tax. Su ko defee incha allahu bu beneen yoonete ñu ñëw ci suratul Baqara, lan mooy njëriñam, ndax suratul Baqara moom lépp la, tul sax da koy faj. Waaw, tul sax suratul Baqara njëriñ li ma nga ca, même koo xam ne dafa amul kàttanu sëy wala mu tële, ci suratul Baqara am na aaya bu ko fay faj incha allah. Yooyu yëpp danañ ci ñëw. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ba ñu fekk ko jàmm, te kenn ku nekk loo ci def Yàlla na barkeel, Yàlla na Yàlla def tawfiq, defal ko sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Seen mbokk Oustaz Babacar Sy bu Sëriñ Moustapha Sy moo leen ko doon may. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.